Yaa ngi dem ñaanaleel.
Mu leen di yëkkati rek chaque année ngeen mun koo def, di koy def ci place bi ci barke Seydina Muhammad. Yàlla Yàlla wàcce yiw bi, wàcce nga ay teranga jox ko seen njaboot yi, ngeen toog ba au bu fileeg ngeen toog ba màgget a màgget a màgget ba seen sët yi, waxuma seen doom yi, mais seen sët sët di organiser bés bii. Soxna Ami Diouf, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax. Di nuyu aussi ñi fi teew, notable yi. Xam naa ne ñu ngi ñëw parce que bërëb bi xam naa ne léegi mu feesati del del del, parce que l'islam rek la ñuy wax fii. Baye Maguette, jërëjëf Guèye, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Ah, encore une fois ngeen invité waat ku jar a invité, muy Serigne Souleymane Sène. Mu ñëwoon fii, ñëwaat fii, ñëwaat fii. Su la neexuloon du ngeen ko waat de, wala boog muy ku tedd, ku baax, ku gore, moom itam ku am l'islam. Kon sëñ bi, buñ la ooyee rek, c'est parce que le choix est un bon choix. Et au passage aussi ñu nuyu aussi oustaz Alioune Ndao bi nga xam ne doon na fi nekk. Ñu nuyu ko bu baax a baax ci turu association bi. Dafa am ci liggéey bu mu nekk, moo tax tey mënu fee teew, waaye mel na ni teew na fi ndax sëñ Souleymane mu ngi fi. Kon nag ñëpp teew lañu. Sëñ bi, ñu ngi lay dalal bu baax a baax a baax, di la bàyyi Yàlla yow tamit, ndax am nga coloré, am nga ngor yow itam. Buñ la ooyee rek amuloo retenu, tout de suite da ngay naan waaw. Jusqu'à hier, j'ai discuté avec les femmes, les dames, mais elles m'ont dit que Souleymane sera là. Kon kooku fidélité la. Yàlla suñu Borom fay la seen ci barke Seydina Muhammad. Cette année, soxna Ami Diouf, dafa am thème bu ngeen choisir, mooy lan? Le gaspillage des femmes dans les cérémonies familiales. Te loolu dafa nekk loo xam ne walay am na yàq-yàq bi nga xam ne soxna yi dañ koy yàq. Fan lañ koy yàqee? Ci cérémonie familiale yi, lu demee ni ay ngénte, lu demee ni ay ceet, même ay safaan. Yàlla na fa yàgg, Yàlla bu mu am sax, waaye wax dëgg gaspillage boobu am na. Te gaspillage nag Nekkul loo xam ne lu baax la, parce que day yàq, day détruire une société, day détruire un peuple. Kon jot na dem nag, jigéen yi, ngeen gën a farlu, gën a góorgóorlu ba yàq-yàq boobu wax dëgg dal di fi dakk. Xam naa ne sax yéen du ngeen yàq, yéen jigéen ñi ci jàppalante du ngeen yàq mukk, parce que yéen a ngi ci activité yu bare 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 bare. Loolu leer na ma. Kon yéen bokk leen ci jigéen yi nga xam ne yéen ay yàqkat yi. Dimbalante, gàcce ngalaama, gàcce ngalaama, Yàlla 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 may jàmm. Alors ñuy remercier également la famille Mamadou Mané. Yàquñ ci dara, ni ko seen papa doon defee noonu la ñu continuer di ko defee ba léegi. Mais loolu nag aussi dana tax ñu remercier la grande dame Ajaratu Maymuna Mané bi nga xam ne mooy yaay ja ca biir kër ga, parce que moom itam mënoon na ko yàq ba doom yi dootuñ ko def, waaye ànd na ko ñoom te di ko def, parce que loolu la sa borom këram bëggoon te mu ngi koy def ba léegi. Kon ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Donc yëf daal mu ngi noonu, soxna Aminata. Thème bi nag ren dafa baax. Su fekkee te oustaz def na conférence am ba pare, na ngeen ñëw ngeen poser ko ay questions, parce que conférence dañu war a poser ay questions, laaj ko waa lu waral lii, lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii. Su ko defee moom itam mu jox leen seen xalaatam ak xam-xamam, ñun ñëpp ñu participer, parce que nous savons tous qu'il y a des gaspillages vraiment partout dans les cérémonies religieuses et aussi même dans les cérémonies familiales. Kon nañ ko bàyyi xel, na ngeen poser ay questions, bu leen am kersa, lu leen jaaxal ñëw leen ngeen laaj ko ko, ndax l'islam daganal na lii wala l'islam daganul lii. Du loolu. Yàlla suñu moom bàyyi leen fi, kontaan nañ bu baax a baax. Kon nag sans plus tarder, comme ni ko sëñ bi waxee, nga ne dafa am ku bugg a barkeelu, waaye nañu gaaw rapidement rek, parce que moom itam dafa am ay activités yu bari yoo xam ne daf ci war a nekk. Moom oustaz Sène, kan la ñu jox? Sëñ bi Baye mu Baye, wala ñu jox conférencier bi. Voilà, kon monsieur le conférencier, soyez les bienvenus. Voilà vos sœurs, voilà vos femmes, voilà vos enfants, voilà l'association Dimbalante. Ci dimbalante rek la ñu nekk. Waaw, mbir maa ngoog, bismillah.
Min maalillahi alladi aataakum, jox leen ci alal ji leen Yàlla jox. Alal ji moom moo ko, Yàllaa la ko jox. Wërsëg bi li nga yor, Yàllaa la ko jox. Ndax lii wane ne moom ko, yow bi ngay ñëw indaale woo ko. Ñun ñi ñëpp amul ku fi indaale dara. Ci ñama ko war a wax, da ngaa judd rek ñu la xas la teg. Yàlla di la teete, di la teete, di la teete ba nga nàmp ba fer. Yàlla di la teete, di la teete ba nga dem màgg doon majeur. Yàlla di la teete, di la teete ba ñu may la borom kër wala ñu may la soxla. Waaw, Yàlla moo mën a ne la yow bi nga fi ñëw indi woo fi dara, te li nga fi am ci ay milliards man maa la ko jox. Sëñ bi loolu ki la jox loolu dénk la ko, te Yàlla alal da koo dénkaane. Moo tax olof yi dañuy wax ne alal ganub dox la, buy ñëw du tàggoo, buy dem du tàggoo. Te jekki-jekki na ñu xeet bi ne waaw, moo diw kañ la fi bari alal? Waaye Yàllaa ko ko jox de, bu ko yéem, bul yaakaar ne daganut, bul yaakaar ne lewut, mën naa lew, mën naa dagan te gaaw lool, ndax Yàlla mooy joxe, te Yàlla amul logique, il ne tient compte d'aucune logique. Ñun ñooy dox ci logique, mais Yàlla doxul ci logique. Am xel, ñun ñooy calculer lii war naa mën a am.